Xam ngeen horaire bi, dëkk bu ne mu ne fa naam Dramé, mais daf ñu indil dëkk boo xamee ni àjjuma bële passé daf ko dogotee wala daggate ko ci ñetti pàcc. Tey nag dañu bëgg a jàll ci ñaareelu pàcc bi, carnet de voyage, dañuy delluwaat Kulaar Socé.
Pape Cheikh, dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, dañuy dellu Kulaar Socé. Xam nga nag Kulaar Socé dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu naat la, dëkk boo xam ne tamit comme dañuy wax ci jeunes yi, ñoom dañu nekk di liggéeyal seen bopp, daal di nag defaral seeni emploi wu bopp. Xaaruñu nguur gi jàppale leen. Tey bu nguur demoon di leen jàppale, da leen fekk ñoom d'abord ñu jàppale seen bopp ba pare. Kon ñooñu dañuy neex a jàppale. Li ma waxoon rek vendredi passé, xam nga nag dëkk boo xam ne dafa am fu mu tàmbalee ba fu mu yegsi. Dëkk boo xam ne ceddo la woon, gëmuñu woon dara, ay xërëm la ñu gëmoon.
Gëmoon nañ dara.
Déggul wolof.
Dañoo amoon seen diine bopp. Bàyyi leen naan gëmuñu woon dara.
Voilà, kon
waaw, l'islam dafa ñëw ne diine bii la Yàlla mujj a wàcce. Bu dee def la moom la mujj a wàcce, kon am na diine yu amoon.
Donc kon maanaam ay xërëm lañu, ay xërëm waa la ñu gëmoon.
Bu leen gëmloo ay xërëm, yow yaa jàpp ne ay xërëm la, ñoom dañ Yàlla lañ.
ñoom ñoo ko wax.
Neel rek dañoo nekkoon seen diine, soppeeku nañ léegi ñu ngi ci diine l'islam. Ndax damay bañ la amoon amaat.
Waaw. Non, bii pas dootul am, parce que xam nga loo gis rek da lay servir leçon. Kon nag dañuy dem rek seetaan élément bi, daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Au début suñu cosaan la. Bu ñu fi amee maral, da yenn saa yi dañu ñëw foofu ñu ñaan avant ñu jógee foofu mu taw. Waaye yeneen soxla yoo xamante ne dëkk bi am na ko, dañu ñëw ba fii ñaan ko. Nag gisoo mbirum Yàlla, ndox baa ngi génne ci xeer bi. Nga fay la onkule.
Kon nag mbokki xarit yi ñuy seetaan rek, di leen wax ñoo ngi fii ci bërëb bi nga xamante ne bërëb bu kéemtaane la. Boo leen gisee ndox mi ni mu toll nii ak ndox mi ni muy jógee ci suuf si di bax, yaakaar naa ne gis ngeen ko. Loolu yëpp moom moo ne nee nañ nag bërëb boo xam ne la, bërëbu ñaanukaay la. Loo fi ñaan sa soxla rek, Yàlla suñu borom dala koy nangul. Nee nañu loolu moom am nañ ci firnde bu wér, te du loolu nga ma wax. Nga ne ma tamit fii ñaari xeer yi, maanaam buur bi moom moo doon traversé, doon jóge dëkk di dem beneen dëkk, daal di fii lab. Maanaam mu génn àdduna fi, ñaari xeer yi daal di fël nekk ci kaw.
Ndox mi di génn.
Ndox mi di génn ci suuf, maanaam ndox mi di bax di génn. Mu nekk nag bërëbu ñaanukaay, nee ngeen loo leen fi ñaan rek Yàlla da leen koy nangul.
Suñu borom nangu ko.
Nangu ko. Kon ñun tamit nag sénégalais yëpp fasaale nañ leen ci ñaan. Comme te nag bu ñu bëree, bu ñu ñëwee ci bërëb yu mel nii, dañuy ñaan, maanaam da ngay jàpp ñaan Yàlla sa soxla, fii nga laal ndox mi, dem fee daal di fay ñaan li nga xamante ne moom nga bëgg Yàlla may la ko.
Waaw, fii juddoowuñ, dañ ko fekke fii, fekkee suñu maam yi. Lépp loo xamee ne soxla dëkk bi la wala soxla tund bi la, bés bu Yàlla sàkk doomu aadama dañ ñëw fii. Li yaa ko gisal sa bopp.
Dëgg la.
Ndox baa ngi génn. Suñu borom mu ngi ko génnee ci xeer bi, di bali di dem. Kon fii bérébu ñaan. Boo seetee kéemaan Yàlla bii.
Waaw.
Bu nekkee noonu. Fale sangukaay la. Fii ay buur ñoo jaar nii. Yi nga fii dafa am yoon, fii am na géej. Fii am na géej. Fii nag, fii moo ñaan kaay la, loo ñaan ci Yàlla fii ak guy ba ak paa bi lu mu la wax fale, benn la.
Kon nag mbokki xarit yi, gis ngeen nag ñëw nañu ci bërëb boo xam ne bërëb bu kéemtaane la, bu kéemtaane. Gisal ngeen ko seen bopp, ndox mi ni mu nekkee di bax ci suuf di génn. Fële ñu njëkkee nag foofu ngay jàppee tarifa Fatiha. Boo ñëwee ba fii nag, soxla bi nga xamante ne am nga ko, ñaan fi Yàlla nag sa soxla, Yàlla fajal la ko. Nee nañu nag ñoom luñ fi ñaan rek Yàlla da koy nangu. Kon nag fasaale nañu yéene àdduna yëpp, rawatina nag Sénégal, rawatina tamit nag Télé Futurs Médias, ñi fa nekk ñëpp dinañu fas yéene ñaanal leen Yàlla defal ñu jàmm, defaral ñu ci xéewal yu bare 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 bare.
Mu ngoog Bessel, ci carnet de voyage nga delluwaat dëkk bu ñu naan Kulaar Socé. Suite bi incha Allah àjjuma bale di ñëw daan ci xëyaat. Mais tey li ñu gën a seetlu ci li nga jëlee foofu mooy barke, li xale yi naan baraka.
Bi ci dëkk boobu ak ndox bu sell boobu.
Waaw Pape Cheikh, comme niñ ko gisee rek, bërëb boobu dafa nekk bërëb boo xam ne bërëb bu kéemtaane la. Ndaxte buur bi bu ñuy xare ci li ñu wax, nee nañu da doon traversé ak njabootam yépp, parce que foofu dex la woon. Mujj gi nag mu mujjee lab ak njabootam yépp ci dex bi. Mu ñu toog nag 2 at. Bi ñu toogee 2 at, ñaari xeer yu ñuul daal di tëmb ci kaw. Am lu feeñu nag chef de village bi, mu ne ko soo leen soxlaatee dara, dee leen ñëw di fi ñaan, ndaxte dina dem ba li nga xamante ne moom mooy dex bi dina jeex, waaye dina am benn partie boo xam ne nii foofu ndox mi mooy li doon bax. Boo leen ko gisee rek mu commencé di bax, da ngeen di dem jàpp ji, parce que ñaari bërëb la. Da ngay dem jàpp d'abord, tari fatiha ba pare, ñëwaat si beneen bërëb bi, taxaw fa, daal di ñaan nag li nga xamante ne moom mooy sa soxla. Nee nañu nag am na kilifa yu bari yoo xam ne nii jaar nañ fa, dem nañu ci ñaari xeer yooyu, teg fa seeni tànk, ñaan fa Yàlla suñu borom, Yàlla daal di leen jox li nga xamante ne moom lañ fa ñaan. Mu nekk bërëb boo xam ne bërëb bu kéemtaane la, Pape Cheikh.
Mu ngoog, ñu ngi la ci gërëm. Vas-y, waaw.
Buy bax dafa tàng kon Bessél.
Déedéet, ndox mi dafa sedd guy, parce que effectivement boo gisee da ngay yaakaar ne waaw, ndox mi dafa Waaw, day ball, voilà.
Day ball.
Ndox mi tàngul, dafa sedd guy. Dafa sedd moom dara, da ngay dugal sa loxo sax nga foog ne affaire bi dafay ba xam nga man dama sob waa mu ngi noonu, mais boo duggee doo Dafa sedd ba pare da ngay foog ne affaire bi ci kaw la nekk, doo xam baxaay bi fan lay génnee.
Dafa sedd guy.
Mu nekk loo xam ne daal lu kéemtaane la, waaw Pape Cheikh.
Kat làkkam yëpp boole wu ci wolof, man loolu moo ma naqari. Dégg na làkk yëpp ba mu des wolof.
Est-ce que xam nga ne léegi dama am problème, nit ñi mënuñu ko comprendre, parce que même suñu kër bu may làkk pël firdu bi, dañ may corriger tout le temps. Sam papa danaan ma: "Hey, mi ima yo wanaa nii." Comme tey widere, mënu ma ko wax si pël firdu, duñu wax widere.
Su ma demee sa bopp bee fees.
Waaw, bopp bee fees, c'est que non, du loolu. Xam nga làkk bu ne dafa am accent wam bi nga xamante ne moom nga koy utiliser. Boo demee ci Pël Fuuta yi, on la ñuy wax. Nga dem si tukulóor yi, mbii mi. Bu fekkee ci pël firdu, hoɗum mbiiɗaa. Pël firdu moom mooy xëcc. Kon loolu yëpp il faut que nga boole ko, da ngay dem ba yenn kii yi da nga koy perte. Waa loolu nag xëy na moom moo ma dal, Pape Cheikh. Kon nii lañ leen jëlalee woon Kulaar Socé, mu nekk dëkk bu nag dëkk boo xam ne ni vraiment nawet bi moom boo fa demee, Pape Cheikh, da ngay bégg.
Jërëjëf Bessel, mën ngeen amaat.